Ñu jaar ak moom ñi wàcc ci escalier yi. Boo wàccee ci escalier yi, am na benn karo bu ñuul bu ñu teg foofu. Karo bi fi lañ njëkk a teg sëñ Babacar. Ni ko bàyyam éduqué, yare ko ba mu xëy nekk postier, poste bu Ndar la daan liggéey, da daan bay, da daan commerce. Baayam yar ko ci loolu muy ñàkk di dunde. Mu ne ko ah, kii de Sidi Ahmed, kii sëñ Babacar. Mu ne ko ah, maa ngi lay xamal ni la sa ñaari ndongo yii, Sidi Ahmed feesal na dell mais amul fu mu sotti. Sëñ Babacar feesal na mais am na fu mu sotti. Ndeke boobu mu ngi koy joxoñ ni ko moom xilaafa gi moom moo koy toogee. Sidi Ahmed daal di sat xalimaam ca la defee ab yaat yi ca sëñ Babacar. Baay baa ngi toog, sëñ Babacar mu daan ko widaa an ayyuhan najlu malikin raaka ilahal arsi fi sir wal jahri wa fusta bi ma tahwa. Yow sëñ Babacar, maa ngi lay ndokkeel ci sa xilaafa. Damay dem man Sidi Ahmed mais dootuma dellu, te sama baay fi la lay bàyyi, yaay tooge xilaafa gi.
Moo fuñ koy amee ti fa sharafa Rabbul bara yal ali binaati liman.